Xóot. Dama ne bu dëkk tuxoo, yoon tuxu. Ousseynou Ly dafa sensé. Ni mu jàppoon Ousmane Sonko, Diomaye la ko jàppee. Am na ci droit nag. Du dëgg. Ñun nag buñ xamee loolu pare, bu génnee di communiquer, na wax lu mu xam, waaye daa wax lu mu xamut. Du yéen nee ngeen kii génn ne communication palais bi normalut, jotutu ci dara. Moom moo yor communication palais bi. Kon deful liggéeyam. Noonu mu ñàkkee defee liggéeyam ci palais bi, noonu la ñàkkee defee liggéeyam ci Pastef. Moo tax may la Ousseynou Ly amul benn idole ci Pastef. Kenn bàyyiwu ko fa xel. Pastef benn leader lañ am, muy président Ousmane Sonko. Ku ko jàpp ñu jàpp la, bu ko bàyyi ku ko jom président Diomaye ñu bàyyi Sonko ñu bàyyi ko. Bu fàttee nag moom keroog ngoon nga ne Sonko yi Diomaye, Diomaye yi Sonko, àdduna bi yépp fexe ba ñun ñu xam, ñun ñu xamal leen ne la Diomaye Sonko, Sonko Diomaye ba jaay ko. Bàyyeeguñ, ñi ngi fi. Ñi ko jaayaan ba def ko ci palais bi ñi ngi fi. Comme nag moom boo mënee sensé, ñun dañuy sensé. Damaa jële la Ousseynou Ly. Ousseynou Ly li mu bëgg am na ko, waaye dafa gaaw a doylu nag. Yow yaa ngi ngoro si jigéen, mu fóon la rek nga ne sa takk nañ sëy bi. Fayeguñ la ko de, dalaa fóon rek. Ministre de conseil, n'est-ce pas?
Waaw.
Mën naa nekk ministre de la République. Mais lan loolu, lan moo ko koy may? Liggéey. Mais doo cof sas ministre rek beru fee. Boo rombee nit ñi mel ne ñi mosoo leen a xam.
Billaahi.
Loolu moom concerné wu ma sax man. Ndax man bëgguma ñu xam ma, man Sonko rek. Man moom Sonko rek. Ousseynou Ly ñoo doon ànd nemmeeku tuur guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Mësul nangoo taxaw sax na la noo tudd wala noo mel.
Musul sax.
Mësul am connaissance, bëggut am connaissance ak kenn. Foofu mu nekkoon ci Sonko, ñun foofu la nekk ci Sonko. Su ko bàyyee nag ñu bàyyi ko tey. Bu waxoon lu waxu booy yi dañ koy félicité, mais kenn du ko taf. Booy yi kon taf def nga. Booy yi dañ ko gën a dégg daaj. Dañ ko gën a dégg daaj.
Waay, doy na waar, doy na waar. Bon, Matar, dañuy njëkkanteeg temps bi. Mais dafa am benn vidéo boo xam sama xarit da ko def, muy Alsane. Ah, dama bëgg liggéey, daanaka jooy rek moo ko des ci vidéo bi. Te moom patriote la.
Mun dafa bëgg.
Liggéey, amul liggéey. Vidéo bi c'est très viral ci TikTok bi. Ah, Alassane bi nga xamante ni moom ñëwoon na fi fan yële passé ba moo xam ni partie intime mi dafa xawoon am problème ak yooyu.
Daa bëgg état bi jàppale ko.
Waaw, nee na gars yi daal moom dama bëgg a liggéey, wax na Yàlla Diouf Bodian wax ñu. Ah, mais loolu du xaw a nekk tuuti kersa nag man ngay jaay.
Non, Seetaan naa ko.
Ah, mais Ndiaye, noo gisee waxu?
Maanaam mooy li ma la wax, bis bu ñu waree booy yi, booy yi war leen. Alsaan dañ koo torturé ba mu ñàkk nekkatul góor la wax. Fii la ko waxee, n'est-ce pas? Ah, léegi ana ñu ko def loolu? Ñu ngi fi. Lan moo tax ñu ne léegi dañ leen di bàyyi yamale leen ak Alsaan? Ñu ne léegi dañuy yamale kii torturé Alsaan ba Alsaan ñàkk ngóoram. Kooku moom di takki jonga maam di ami doomam. Alsaan moom dootul am doom. Ñu ne kooku la ñuy yamale. Ana àqi Alsaan? Ba léegi Alsaan génn damaa bëgg liggéey. Ana àqi Alsaan? Ah, kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye na defaraatu toogaayam bu baax. Di wax ne Alsaan nag loolu mu wax noonu. Xëy na Alsaan moom nitu kese la. Lu ne ci xel mi rek mu wax. Waaye yàlla na ko yàlla may liggéey bu baax. Di wax ne DG yi ak ministre yi faluñu leen pour ñuy wax kese. Dañ leen fal pour ñuy liggéey. Mais man xam ma benn ministre bu ne jël na ab patriote, man xam ma ko. Benn DC ba ci Dame Mbodj mi coowam lu bari lii. Gisuma kenn ku jël ma.
C'est vrai.
Ah.
Dëgg la de.
Dame Mbodj ak coowam lu bari lii. Ba mu faloo la fàtte nit ñi.
Dëgg la de.
Dame Mbodj mi.
Dame Mbodj. Dangaa gisati kenn partagé Dame Mbodj ci réseau yi. Booy yi noo leen def ñu def la ko. Dame Mbodj dafa faroog yaxam dem yoonam. Fàtte na ñëpp, waaye ñëpp a koy fàtte insha allahu rabbi.
Ah, mais lan ngeen bëgg?
Te lum sëñ bi am réew lañ ko jox, am réew la ñuy liggéey.
Waaye.
Am réew kenn da ko mën a liggéey.
Maanaam.
Yow poste bi la jox mel ni yow da nga ko Dame Mbodj lu mu daan wax Macky Sall. Moom dañ koo nomee moom fa mu nekk menn moom rek moo fa war a mën a nekk. Duñ jël bu waa léegi Dame Mbodj bu kaloo ci loxoom, ministre transport kaloo ci loxoom, Birame Souleye kaloo ci loxoom, kii kalu fii, kii kalu fii. Booy dañ yàgg ci terrain bi wax li Alassane di wax. Te boobaa ñoom duñ jënd kulunaa yi, ñoom la ñuy jam, ndax dañ naan walla li ñu leen waxoon a ngi ni mënuñu wutal booy yi sax xëy. Te Macky Sall lu mu bon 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 bon, xam ngeen ne nitu Macky Sall moom dawut some. Boo liggéey ñu rek ñu lay fay bu Waaw.
Mais yéen a woote rupture nag. Parce que amul nitu Sonko, amul nitu Diomaye. Sénégal la ñuy wax, le Sénégal avant tout.
Nitu Diomaye am na. Nitu Sonko am na. Fii lépp téere fa amut. Dañ ko war a xotti sànni ca àll ba. Baat boobu Laay bañ a dégg man.
Léegi lan ngeen bëgg?
Alsaan.
Patriote yi ñu dugal leen ci administration.
Amul, waruñu ko fee teg fii. Mooy li ma la wax léegi.
Amoon na fi amaat.
Waaye kaay ma wax la rek. Buñ fi tegaatoon lecture kii ki ko jàpp torturé ko dugal ko kaso. Nga ne yaa ak moom a yem.
Muñ de.
Ñoom ñaar ñooy yem. Kii ne woon Diomaye Sonko duñ fi toog ba jël leen dugal ci kaso ba fas kii leen a rey. Buñ dàqoon élection yi, maanaam fu ne à vie dañ leen di tëj ci kaso bi. Ñun ñu lànk wàcc ci terrain bi, fàtte suñuy kër, suñuy dépense, suñuy doom, suñuy yaay, suñuy yëpp. Ñii seen yaay tere leen ñu bañ, seen baay tere leen ñu bañ. Ñuy xeex ba 80 doomu aadama ak nangam faatu ci. Li blessé kenn xamul nu mu toll, ñi daw génn réew mi kenn xamul nu mu toll. Groupe association malfaiteur boobee nga ne leen nag yéen ak ñi ma doon xeexal ba am espoir, yéen laa yemale. Boo nu bëgg a yemale kulunaay, ñu yemale laa kulunaay yi. Yemuñu. Lecture amu fi ndax ñoom doxaluñu woon lecture. Te ñoom baatab lecture Diomaye indiwu ko fi, Sonko indiwu ko fi, lañ ko fekk. Baatab tubaab la, fii lañ ko fekk. Yàlla yemalewul nit ñi, Macky Sall yemalewul ay nitam kurtu nitam. Lii ñu woowee Ibrahima Gueye Derlé, Suzanne Camara wax na ko, kenn mus koo ñemee woo. Bougazelli lu ñu ko jàppee ay milliards yi foo bii. Ana Bougazelli mi ngi ñibbi. Lu tax boobu déclaré wul lecture? Bala ngaa def lecture, xam nga nooy def. Océan jot ci àqam ak yelleefam ba mën a bàyyi aw am xaram fii ci mbedd mi, ci buntu këram. Dem liggéeyi weer, saa yi ñëwee fekk xar mi ci buntu kër bi. Bala ngaa yemale Sénégalais yi, da ngay fexe ba kenn sàcc suufam, jot ci suufam san sàccoon 1960 ba léegi. Bala ngaa yemale Sénégal, da ngay fexe ba kenn rey doomam, nga ne ko diwa rey sa doom, mi ngi ci kaso bi. Ndax ba kii ancien maire Dakar bi, borom douche yu cher yi.
Barthélémy Dias.
Malaakam Jaga Diouf mii, lu war a ñaan malaakam ma Jaga Diouf, waa kër Jaga Diouf moom fexe nañ ba xam ne borom douche yi rey seen doom. Léegi ñeneen ñin rey ci Pastef, lan moo tax waruñoo xam ki rey seen doom? Bala nga ñëw yemale kay, da ngay fexe ba lijjanti ki ñu rey.
Ah, mais est-ce que Dame Mbodj nekkul li ngeen ko li ko ñenn ñi mere mooy xëy na Dame Mbodj bokk am na, parce que am na yenn DG yoo xam ne dañuy ànd ak influenceurs yi, ay feeñal digital, léeg-léeg ñu gis ne gunge leen, gunge yenn DG si yenn projets yi. Est-ce que nekkul lu ngeen ko dul gis ak xale yi Pastef yi moo tax ngeen di wax?
Waaw, xale Pastef yoo ko yóbbu fu mu ne.
Sénégal la ko yóbbu fu mu nekk.
Déedéet, Sénégal kan.
Mais Sénégal tënkuwul ci Pastef kese nag.
Biñ koy doo, déedéet, tënkuwul ci Pastef kese. Dëgg la. Mais Pastef ko indi fi mu ne. Moom ba Dame Mbodj. Ñi fi nekkoon ay bali fital lañ ko daan toppee buy génn. Ay bali fital, ñun lañ ko toppee bali fital. Ñun ay tàccu lañ ko toppee woon.
Dame Mbodj.
Waaw. Dañ ko daan tàccu, di ko favoriser, di ko may doole.
Waaw, yéen doon partage ay vidéo.
Di partage vidéo ba indi ko fii tey, ndax benn moom nekku fi woon.
Daa wor.
Di wax.
Daa wor.
Non, du cadre wor. Moom na def li ko xelam may. Dama koy wax ne ko wàcc na raay bi rek, dama koy delloo si.
Moom Dame.
Xam nga man ni ma mel. Man du ma ne kenn Yàlla lay nuyu te gisuma ko. Man Ousmane Sonko laay topp. Dama ne Dame Mbodj fàtt na nit démbam ak nit dayam yépp, fàtte na leen. Kun ci nommé poste bu doon ñett nit wala ñeent, war nga leen a mën a jël nommé leen fenn. Réew mii dañoo war a dàq kulunaay ca bitti, jël patriote yi fat. Journaliste yi, plateau yii, kulunaay dañu fa war a jële, teg fa patriote yi. Lii moo war a am ci réew mi, sëñ bi. Am réew ñun jotuñu ko ci démocratie. Réew mi jotuñu ko ci démocratie.
Ay wa sam man daal Ndiaye daal.
Dañ ko cee jot.
Ah déet, mooy waruñoo dem ci dictature nag.
Waa xa déedéet. Dictature uñ de.
Ah.
Dictature uñ de. Man sama site internet bi Océan ma ci doy, jox naa ko Océan, loolu dictature la.
Voilà.
Du dictature. Man dama ne daa Mbóoj mu ne man sama cabinet communication Océan ma ci doy, loolu dictature la? Du dictature. Ñun bu fekkoon ci démocratie lañ jot ci réew mi nga mën a wax, mais ñun ci injustice ak nu ñu ko ci mën a Xeex ba jot ci suñu réew, ni Mali def, Burkina def ko, te ñoom dañoo coup d'état, ñun coup d'état wuñu.
xeex daal.
Du dëgg. Révolutionnaire la xaw ma.
Révolutionnaire waay.
Waaw, dañoo révolutionnaire lañ. Xeex ba jot ci réew mi, kon waroo koo doxalee ay nu mu koy waxee sax lecture. Ndax kii ndafam yi bi mu yoree réew mi dana woon ku bokk Pastef du bokk ci élection yi, ngir ragal bu mu leen ragal ba dissoudre parti ba far. Ah, kooku nan la jote ci réew mi démocratie? Waa réew mi ñoo ne yow lañ bëgg. Léegi boo faloo doo fal ñooñu, te mënoo ñàkk bañ a fal. Léegi da ngay indi ñu la doon xeex, da ngay échec. Daa Mbóoj day échec force, ndax kulunaa yi ñu jox seen bureau yi. Du ba ci président Diomaye ja, président Diomaye mii, problème yi mu am pale yépp kulunaa yi ko war a tax. Duñ ko defal dara lu baax, dara lu baax duñ ko defal, ndax mësuñu ko yéene fi mu nekk. Ndax seen waaye fa nekkoon te moo leen seen waajur ji moo leen gënal Diomaye, ba fii seen xol la nekk.
Ay yow.
D'accord, Matar, émission bi neex na nag, c'est intéressant. Xam nga Ndiaye, émission bi day neex, mais Matar, ñu bàyyi la nga daaneel ci wàllu coach bi, parce que am na information yooyu ñu si war a jox aussi.
Nañu defaat mooy photo bi, mooy photo Ibadou bi.
Photo Ibadou bi.
Nee na xaw ma Ibadou la xaw ma.
Waaw, benn soxna loola.
Coach daf ñu yàpp, coach laa la wax, photo boobu di viral.
Waaw.
Ak
Coach moo ci solo Ibadou.
Ak Moussa Sami la ak barbe yeeg yooyu noonu.
Ah, mu may ñu photo coach.
Leer mel ni jullit.
La waaw.
Te du yéefar la.